Yi nga xam ne moo tee dem beeg dikk bi mën a am, yal na ko Yàlla saafara yëpp muy wér a diggi ba nu mën koy defee nan ko daa defee. Ginnaaw loolu xam naa moom ak cant rek la woon. Ginnaaw loolu na xanaa mbokki taalibe yi nu maase santaat Yàlla bu baax te gën a nàmm pas-pas yi, te xam ne noo ngi ci jamono ju doy waar tuuti, jamono ju lëndëm joo xam ni aaja na pas-pas. Boo muy pas-pas bu dëgër dara, lu la fàbbi dana yomb, lu la wëlbati dana yomb, lu la gàllankoor dana yomb. Te àdduna dafa jeex takk, te fële nu jëm mu ëpp solo lépp. Te am nañ tawféex yi ànd ak Sëriñ Tuubaa, te loolu du tawféex ju ndaw, tawféex ju rëy rëy la. Ndax sëriñ bu mag bi wax na ne ñi ànd ak moom ñëpp moo leen tànnal boppam ca ësal yow ma alastu. Kon ku am tawféex yi ànd ak moom, loolu tawféex la, ndax bari nañu ko bëgg te mënuñu ko am. Waaye nag aaja na góorgóorlu itam, aaja na góorgóorlu gu rëy ci am pas-pas ak yitte ju kawe. Dëgg la, ñi ci ëpp ci gone yi ay ndaw lañ, waaye ndaw teewuta mën a góorgóorlu ak am pas-pas ak pastéef, ndax yoon yi buñ seetloo mbooleem li fi taxaw ndaw ñee ko taxawal, ànd koog mag ñi nga xam ne ñoo leen doon sant ñuy def. Kon nañu gën a góorgóorlu te gën a nàmm pas-pas yi, te àdduna bañ noo fàbbi. Adduna Yàlla dana fi indi ngir nu jaamu ko, muy jaar waay bu gàttit boo xam ne dund gi lu gàtt gàtt la fi ne. Sëñ Tuubaa dina wax ne àdduna dafa gàtt, te li muy gàtt gàtt fi ngay manee ak fi ngay tëlee ku gën a gàtt, te fi ngay manee ak fi ngay tëlee li muy gàtt gàtt, da wax ne àdduna dafa gàtt, te li muy gàtt gàtt dundug doomu aadama ko gën a gàtt, te dundug doomu aadama li muy gàtt gàtt fi muy manee ak fi muy tëlee ku gën a gàtt. Te boo seetloo diir bi ngay man tey, boo dundoon 60 at, la wóor ni 30 at yi moom wala 20 at yi moom da nga koo nelaw moom, ndax bëccëg bi de gën jaa néew moom guddi gi bëccëg bi da nga ci nelaw 8 waxtu. Boo dee liggéey it, liggéeyukaay ba da nga ci def 8 waxtu. Téléphone yii léegi dana la jëlal moom gën jaa néew moom 2 waxtu ci bés bi moom, mu yow xool WhatsApp yooyu noonu. Julli ak jaamu Yàlla lim lay jëlal du mat 2 waxtu ci bés bi. Te loolu boo dundoon masalan 80 at, 2 at rek ci nga jaamu Yàlla, kon nelaw nga 20 at, wuyu téléphone 4 at, muy dem rek. Kon dund gi ajana góorgóorlu, kon ajana góorgóorlu, ajana pas-pas. Lii tax sa lépp nekk yiw mooy pas-pasub xol. Murit ci njëlbéen nga yoonu yéene la woon, yéene nga xam ne seen lépp dañ ci jiital yéene, duñ def dara lu may dañ ca yéene ay yéene yu kawe, di ca sàkku ngërëmul Yàlla ak mboolem yi ñu war a yéene ci yéene rek, maanaam mbir mu ne nga jiital ci yéene. Sëñ Basiir ni wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall lim rawee ñëpp mooy yéene jooji, ci yéene lay dox. Yéene mooy ruuxu jëf, moom la ñuy fay itam ëllëg. Jëf yi li muy bari bari ci kaw nii, ëllëg Yàlla mën na ci bañ a am soxla, waaye yéene ji ak xol bi nga ko defee moom lay fay ëllëg. Yéene jooji nag boo ko dee doxee ci bëccëg bi, mboolem li ngay def ci aada, moo xam xewlu la wala leen loo mën a def, boo ci amee yéene ju rafet, suñu Borom doon la ci fay aw yiw. Loolu mooy tax sa dund gépp soppiku jëf yiw ëllëg boo demee yowmal qiyaam. Kon Loolu rek moo doon wax ji. Jamono ji nag Yàlla nattoo nanu wéradi gi fi xew muy mbas mi nga xam ne nattu suñu borom la tabaaraka wa taala. Kenn ku ne ci ñun taxawaay bi nga ci war a am mooy di ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi. Li ñu doon jàng léegi ci ñaan googu lay dugg, te mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakiil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Mooy Yàlla doy nanu sëkk. Loolu moo doon doxinu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci njëlbéen nga bi nga xamee ne waa Kajoor daje nañ ginnaaw Maam Mor Anta Sali, bëgg koo teg ci wetu buur ba ngir mu nekk fa na fa Maam Mor Anta Sali nekke woon, dend ak moom di ko atteel. Te loolu ku ne xam na ne xéewali àdduna ngi ci. Ba mu leen di tontu dafa wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Nee na wax nañ ma ne naa ñëw ànd ak buuri àdduna yi, bu ma ko defee li ma bëgg ci àdduna lépp danaa ko am. Mooy leen man nag Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Doyloo Yàlla mooy li am solo. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Wakil mooy tey avocat yi ngay jël tey, boo jëloon avocat ci mbir moo xam dañ ko war a lijjanti, da nga koy jox sa lépp, dossier yëpp da nga ko koy jox, xam nga. Loolu mooy wakil. Wakil mooy nga féetale ko sa lépp. Loolu nag noonu suñu borom lañ koy def. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Suñu borom boo ko féetalee sa lépp, bàyyee koog sa bopp, dana la ko lijjantil ci anam gu gën a raw boo ko doon lijjantil sa bopp. Kon mboolem li xew noo ngi koy nangu, xam ne dogalub suñu borom la, waaye noo ngi koy delluwaat ci suñu borom, di ko ko jàmbat, di ko ñaan mu defal nu ci ak woyofal. Ndax ku ne xam na ne mboolem lu suñu borom def rek fi mu ne xéewal la. Yii xew yépp xéewal la fi ne. Wetu xéewal gi nag mën nga ko yeex a xam, mën nga ko sax bañ a xam, waaye dara loo xam ne lu neen la ci kaw suuf amul. Suñ borom it dara ump ko ci li xew, lépp it moo koy lijjanti. Dara kenn mënta defit mbaa nga sottal dara loo xam ne suñ borom yëgu ko. Sëñ Tuubaa dana wax ne laysa yakunu fi jamiil aalamin muassirun fi asarin ma, maanaam benn jaam, benn mbindeef mënta jeexital ci lenn lu may ne suñ borom da ca ànd. Suñ borom ci moom sax mooy jeexital ci lépp. Kon lu xew rek moo ko def. Yi xew nii damay gis ñu bari dañ koy tudd na tubaab yee ko def ak yooyu yëpp. Gis naa ne li gën ci murit mooy nga moytu xeeti déggin yooyu noonu, ñee ko def ak ñee ko yow xamal ne lii suñu borom moo ko def, ñu ñaan ko mu jële ko fi. Lépp loo xam nag sabab la boo xam dañuy wax ne da koy fekk nga di ko jëfandikoo, te xam ne suñu borom moom moo ko fi mën a jëlee, Yàlla na ko fi jëlee ci daraja sëriñ bi. Adduna dara neenut. Dinaay nettali lu baree bari sëriñ bu mag bi lam nettali ca Silkul Jawaahir, wax ne Seydina Muusa suñu borom da ko mas di wan maandoom gi, ne ko da ngay dem ci géej ga nga làqutu, te loo gis nga ne cell rek. Ne mu gis benn waaye ñëw si mi mbubbam dugg ci géej gi di sangu. Bi muy sangu am xale bu fi jaar, mbubbam mi mu summi woon mu dem làmb ko daj ci ab xaalis, 100 dërëm wala 1000 dërëm, dem ak moom, moom xale bi. Ne tuut mu am koo xam ne bët yaa muuru, mooy gumba goo xam ne daa di palamtu ba agsi fi, tasanteeg waa ji génn ci dex gi, ñëw jël sol mbubbam, làmb lam ca defoon nekku ci. Mu dab gumba gi ne ko yaa ko jël. Gumba gi ne ko man samay bët gisul. Mu ne ko da ngay wax rek, daal di koy tàmbalee sonal, xoj ko, sonal ko ba faat ko, ba mu sedd guy, moom gumba gi. Seydina Muusa fa mu ne amatul jàmm, waaye suñu borom leeral ko ko ne ko xale bee nga gis, waa ji dafa liggéey la woon baayam, waroon ko caa fay ab 1000 te jotu ko koo fay, te baay ba faatu na te xale bee ko war a doon. Xale bi daa yàkkamti rek, waaye bu yàkkamti wutoon mënoon na ko amee ci anam gu dagan, mooy faw xaqam dana ci jot. Gumba gii nga gis itam bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi waa ji itam.
Nga xam ne suñu borom àdduna lépp noonu la ko lijjantee, dara lu neen amut. Lu waay jëfit di nga ko gis. Loo jëf ci lu baax yàgg yàgg di nga ci teg bët, loo jëf ci safaan it noonu da nga ko gis. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin sharran yara. Moo tax àdduna li ko am solo mooy yéenew yiw la Sëñ Tuubaa daa wax, yéenew yiw ak waxu yiw ak jëfu yiw te sax ca. Mais loolu ku ca sax di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira, ndax dara daa neenul fi ne. Ba ci li nga yéene sax nit ñi nii, li ci ëpp ci sa kaw lay këpp, rawatina nag la ngay wax. Sëñ Tuubaa dara wax ne koo gis muy wax ci moroomam ab safaan, jàppal ne la muy wax ci moom la ne, ndax mi ngi mel ne ku yanu ndab te ndab la bënn, nee na la ca ne lépp ci kawam lay jëm si, bu dee lu bon. Kon ànd bi nañ ko gën a rafetal, yéenante jàmm te bëggante te Yàlla rekk tax. Kenn ku ne itam di jox moroomu worma jëm ko war a jox. Bul séentu ci kenn mu jox la yow worma, waaye yow joxal ñëpp worma rek. Bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al asxaab, loolu sëñ mag wax. Nee na yow fexeel ba jox ñëpp worma, joxal ñëpp, doxeel ak ay teggin ñëpp rek. Ku ne cër bi mu am ci yow jox ko ko. Bu dee mag nga wormaal ko ba bu la yónnee nga dem, bu dee ndaw nga yërëm ko ba mel ne bàyyi ci moom. Ñoom nag buñ la ko delloo wutit, yow defal li nga war a def rek, ndax li ngay def nii dañ la ciy fay ëllëg fii ci àdduna itam, dañ la ci yéegal ay daraja, ndax teggin mooy maye Yàlla, loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Teggin mooy ruuxuk ak murit. Murit bu ci teggin génnee dara desatu ci, maanaam jëmm ju dee lay doon. Ruuxuk ak murit mooy ay teggin. Teggin yooyu nag mooy maye Yàlla, mooy tax sa diggante ak sa borom la tax. Gaaña rawoon itam ci loolu lañ rawee ñëpp. Waaw, kon loolu noo ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk ñëpp rek. Commencé ci gën a góorgóorlu, gën a làmboo muñ. Jamono yi jamono yi muñ la, ak téye sa làmmiñ itam, ak téye sa tànk. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee luy tax a mucc, wax na ñett, mooy amsik alayka lisaanak wala saxka baytuk wabki ala xatiatik. Na nga téye sa làmmiñ te sa gàttal sa tànk, te nag la nga am la nga jot a def ci bàkkaar loola yitteel la, noo ko jégguloo suñu borom tabaaraka wa taala ak noo ko jooyee ci kanam suñu borom. Te am yaakaar ju dëgër nag ci sëriñ bi ak ëllëg. Waaw, am nañ yaakaar ju dëgër ci Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa daana wax ne man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Rawatina nag ginnaaw ku ànd ak moom moo la tànnoon ca azal, loolu tawfeex ju kawe la. Loolu bu sa xel demee rek daa doy sëkk sëkk sax ci maanaam loo ñàkk ci àdduna rek loolu war na ko woote ci yow. Loolu ne yow Sëriñ Tuubaa ci yow moo la tànnoon ci biir tànn ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dara da ko ëppul bokk ci ñooñ Sëriñ Tuubaa. Te njabootu Sëriñ Tuubaa lu yaatu la, ñun ñoo ko yemale ci murid yi ñoo xam rek, waaye Sëriñ Tuubaa moom jullit ñëpp ak njabootam lañ. Waaw, Yàlla ko tànn, waajal ko, def ko mu donn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak baatin, dénk ko diine ji itam, def jullit ñëpp ñuy ak njabootam. Moo tax gis nga amutoo ci woon xeej ak seen. Moom dara wax ne lim yéene ñi ñëw jébbalu si, noonu la yéene ñi ñëpp ñu jébbalu si. Lim daa ñaanal ñi ko toppit moom la daa ñaanal ñi nga xam ne ñëwuñu. Waaw, maa ngi kii nii rek, dama doon nee naa sant rek. Maa ngi leen di delloo ndokkeel bu baax, di sant itam mbokk taalibe bi nga xam ne boobu ba léegi itam daayira bi ñu ngi ci, di ci góorgóorlu, di ci def yitte, di ci soññaat ñëpp itam ñu gën cee jàpp. Nga xam ne daayira bi wax naa ba tey ne lu am solo la. Ay bis gi ngay def, li nga ci ñëw li muy gàtt gàtt, donte benn waxtu la wala ñaar yi ngeen ciy def de, bu ngeen demee ba ñu wan leen pay gi, ndax nit ki bu faatoo day gis lépp jëfam yi daa jëf yëpp da koy gis ak lañ ko cay fayee.
Diir bi nga daa def nag ci bërëb yi nga xam ne moom la ñuy tudde Yàlla, diir boobu yi dara du ko ëpp pay ci kaw suuf. Ba tax na boo demee ba janloog pay ga, da nga naan su ma yëgoon sama ay bis gépp di dayir, ndax defoo leneen lu ko gën a kawe. Waaw, te bu ñëwee ci dayra itam ñu fexe ba fonk defin wi itam, ñu gën koo sellal, bañ cee tàbbal lu ci bokkul, def liñ fi war a def rek, buñ noppee dem. Ñoo ngi jéglu bu baax ci guddal gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.